De santé bu Bayax. Ñu war a amoon moom waxtaan bu yaatu nag jëmale si wàllu travaux yi, mais aussi liggéey bi nga xamante ne nekk ko ci commune bi ak dëkk yi. Mais laataa loolu dañ koy nuyoo, bàyyi mu présenté wu, jaaral ma tuuti si parcours avant que ñu yegg si sëñ bi. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sëñ bi. Ginnaaw loolu, di jiital suñu kàddu bismillahi rahmaani rahim, di wax bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla waxtaan wi nga xam ne ñoo ngi koy waaj a sumb, Yàlla may ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla kàttanal ñu, may ñu ñu def ko si alhamdulilahi rabbil alamina. Te lépp loo xam ni wax naan nañ ko fi rek, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na lépp nekk njariñ, Yàlla na lépp nekk njariñ, Yàlla nañ ci am Yàlla, Yàlla nañ ci am Yàlla, Yàlla nañ ci am Yàlla. Waaw, man la Papa Saloum Diop. Di jafe na nag wax sa bopp, waaye comme que tamit da nga laaj tuuti ñu wax tuuti suñu parcours tamit. Di la fàttali ne ni man maa ngi cosaanoo Pout Malicoumba. Fa laa defee sama cycle académique, fa laa amee entrée en sixième, am fa BFEM. Après ma amee BFEM, ma dem lycée Malick Sy. Bi ma jógee lycée Malick Sy, am bac, dem université. Léegi bi ma amee université, bon, def naa fa une année à 2 ans. Bon, après nag si laa def concours CRF Tamba, centre régional de formation santé bu Tamba. Fa laa jaar ba am sama diplôme. Waaw, sama diplôme kii d'état. Waaw. Maa ngi commencé liggéeyal nguur depuis 2010. Sama première affectation Guet Ardo la. Guet Ardo mu ngi nekk sa Louga. Waaw, district Kokki. Fa lañ ma njëkk a affecté. Après ma jaar fa ñëw centre de santé Louga. Bi ma jógee centre de santé Louga, après dem naa fi district Darou Mousty. Darou Mousty, xam ngeen ko. May si benn poste de santé bu ñuy wax Arafa. Léegi bi ma jógee Arafa foofu tamit yàgguma fa, ñu affecté ma district Pout. Bi ma ñëwee district Pout, def naa fa ab diir. Bon, yàgguma fa noonu, ñu affecté ma Njer, poste de santé Daaru Njer. Mooy profité waale tamit di nuyu sama kilifa yi tedd yi nekk foofu noonu, ki dem sëñ Modou Dia Ami Sey, nga xam ni kilifa la si man. Man ñëw fa mu jàpp ma comme doomam, doomam. Wax dëgg Yàlla, seetaanu ma woon si lenn, jàppale na ma biir, jàppale na ma biti, muy sëñ Modou Dia Ami Sey, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam si kanam njabootam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sant tamit chef de village ba, Baye Cheikh Papa Samb tamit laa fa fekkoon. Yàlla def mu génn àdduna, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem si moom. Ña fa nekk tamit ñu ko fa wut tamit, Yàlla na Yàlla taxaw. Jóge fa tamit di sant tamit Baye Abdou Kane Ndoye, muy chef de village Njar Tidiane. Moom tamit wax dëgg Yàlla, lépp lu waaju di taxawoo doom tamit taxawoo na ma ko. Ma kontaan tamit si ñoom. Jóge foofu tamit dem Njegéen, parce que Njegéen suñu zone de responsabilité la bokkoon. Njegéen, di nuyu borom dëkk ba tamit, Pape Baye Ciss ak njaboot gi yëpp, ñoom ñëpp tamit di leen ñaanal Yàlla fan lu gudd te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla, def naa fa 5 at, mais 5 at yëpp jooyu ma yaay, jooyu ma bàyyi, parce que ñëw naa ñu jàppale ma si liggéey bi. Bien vrai que nag neexul woon nag, waaye nag lépp loo gis rek muy njëlbeen nag dina am ay jafe-jafe, mais Yàlla du fi jóg. Ragal moom yëpp Yàlla la. Boo jëlee sa lépp jox ko Yàlla, Yàlla du la seetaan si leen. Ba ni mu fay nekkee def fa 5 at, si kàttan sunu borom Yàlla def lañ fa war a def, ñu def ko fa. Mission jeex, donc ñu ñëw fii nii, ñu indi ñu fii nga xam ne mooy poste de santé Bayax. Man maa ngi fi commencé le 8 janvier 2021, waaw.
Donc mooy loolu, mu ñëwaat si sama question bi rek, boo ñëwee le 8 janvier 2021, jàkkaarloo poste de santé, ban impression nga am?
Waaw, impression bi ma njëkk a am mooy que ni man fépp fu ma yóbbu rek dama si dolli sant Yàlla, ne Yàlla ku ko am doo tiit, doo ragal. Boo jëlee sa lépp jox ko Yàlla, doo tiit, doo ragal, te ragal yëpp Yàlla la. Poste bi ñu fi ñëwee tamit fekk nañ fi ay jafe-jafe, waaye tamit nag mag ma daka daan wax, nee na remplacer yaafuus, remplacer yaafuus yomb na, parce que défi ba nga koy relever day yomb, mais la jafe mooy remplacer ponkal. Mooy que ni foofu noonu la fa bëgg a junj, mooy que ni Poste bi, c'est un poste défi la woon. Kon donc ma xam ni liggéey bi ñuy xaar tamit nekkul loo xam ne liggéey bu yomb la. Kon donc te comme ni ma la ko waxee sànq ne la ragal yëpp Yàlla la, nga ñëw fekk loo xam ni défi la, yow tamit nga am gëm-gëm, parce que gëm-gëm ga mooy lan? Mooy que ni ka nga gëm dañ koo gëm ba pare wóolu ko. Man samay mbir yëpp loolu la, damay gëm Yàlla te dama koo gëm ba pare wóolu ko. Ah, kon nag ba ñu ñëwee tamit gis ni y a des défis à relever tamit, ah, ñu takku lak def nañ daan def lak. Wax dëgg Yàlla, xam ni li gën a neex ci doomu aadama mu ñëw fekk bërëb daanaka ci benn position boo xam ni position zéro la wala position un la, ngeen baal ma ci wax bi, mu nekk position un, yow nga ni fii kat namm naa yóbbu ko ci kàttanu suñu Borom, yóbbu ko au moins position 50. Mais kooku noonu foog nga am benn taxawaay boo xam ni war nga koo am. Ah, te ñun tamit boobu ba tey tamit fépp foo xam ni tamit yóbbu nañ fa tamit, ñun noonu la ñuy doxee, parce que dañoo yar ci liggéey, te liggéey bi tamit fépp fu ñu dem tamit, ah, dañ ci def suñu flag fayda. Te nit ki tamit amul lu yéeneem. Ah, ma ñëw ak sama yéene tamit, Yàlla seetaanuñ ci tamit. Ah, ba tey jii ñu def fii da nga xam ni def nañ ko fi tamit. Ah, muy néew ko bari tamit, yéene la rek. Waaw, yéene la. Mais tamit liggéey boobu tamit du ma ni man kase man la, dafa fekk ni saxaar boo gis am na capitaine, waaye benn loxo du tàccu de. Tey jii bu ñu demee tey bay wax ay réalisation, c'est parce que am na ñoo xam ne ñoo bootu suñu ginnaaw, parce que wax bala muy neex mu am seede, parce que mënu ngaa ñëw jël ma man kase ma def ak yow face à face, ñu waxtaan li ñuy waxtaan. Mais tamit nit ki tamit da nga koy jox cëram. La tax ma wax loolu mooy que ni waxtaan bii nga xam ni maa ngi koy sekk ak yow, ba nga ma ko waxee tamit si laa ni foog ma wut représentant boo xam ni si dëkk bi la cosaanoo, ba pare tamit dëkk bi tamit yebal ko, muy sëñ Matar Ndoye. Am na keneen koo xam tamit moom lay ànd di liggéeyal, muy Pape Demba, mais moom dafa nekk si liggéey Dakar. Man ko nag loo mënti def tamit na nga ñëw ñu teye waxtaan wi. Kon donc di ko si sant, di ko gërëm, mu yóbbaale ak yow comité de développement sanitaire bi yëpp, muy sëñ Matar. Wax dëgg Yàlla, moo tax mu am si taxawaay boo xam ni seetaanuma si dara. Lépp loo xam ni yëkkati naa rek, yëkkati na ànd ak man. Kon donc tey jii tamit ndam bu amee, du ma ni ndam sax, waaye tey bu ñu demee bay taxaw naan poste bi, poste bi, poste bi, poste bi, taxaw na si, am na si taxawaay bu rafet moom ak ñi mu àndal. Mais encore tamit sama personnel tamit, parce que tamit c'est un engagement commun, c'est pas un engagement personnel, parce que c'est un travail d'équipe. Liggéey la boo xam ne mbooloo moo ko liggéey, mbooloo la. Kon donc su ma nee mbooloo boobu tamit, maam sama sage-femme moo ngi si biir, muy Maram Ngom. Encore tamit ma ànd ko sama personnel, ku lim juum, ñoom Demba, ñoom mère Hélène, ñoom Fama, ñoom Khady Fall, ñoom Ndeye Sall, ñoom Mame Fatim Lay, ba si ki nga xam ni sax ñoom Constance, ba si ki nga xam ni sax moom mooy nettoyer, parce que nee naa hôpital bi ki ma fi gën a fonk sama personnel mooy kii nettoyer. Moom laa si gën a fonk. Nit ñi nag mën nañu ko doy dal, mais moom laa si gën a fonk. Moom moo ma gënal sama bopp, parce que bërëb boo defaree bam ni boy, mais bu amulee entretien, réalisation ba nga def moog zéro yem. Te wax dëgg Yàlla, maam Coumba Ndoye dëkk Kër Seega tamit mu am si taxawaay bu rafet, te lépp lu ma ko wax rek dootuma ko waxaat. Ah, kon nag moo ngoogu, c'est un travail d'équipe. Kon donc lii du Diop, mais Diop ak équipe am la, Diop ak équipe am, voilà.
Gis nañu réalisation yi, boo ko dee estimé si lu nekk bu faible. Donc ban stratégie ak yan partenaire nga àndal ba tey jii mën a nekk?
Ah waaw, réalisation bi lépp la mbiru sunu Borom la, parce que tamit ku romb mën na yaakaar ni ñun ñoo ngi tudd ci ay millions yu dul jeex, waaye sag la lépp nag. Ma di ko sante waa dëkk bi, muy waa Bayax, muy waa Daara, muy waa Gollam ak ñeneen ñi nga xam ni sax Dëkkuñu fi sax di jóge faneen di fi faju, parce que lu jaral leeral la. Xam nga am na loo xam ne boo si bëggee dugg sax da ngay day xaw a nduru polémique, te képp kuy defar am na détail yoo xam ne doo si dugg. Ñun yarewuñu ay détails. Doomu aadama boo naree defar da ngay wax lu tuuti di jëf, nit ñi di gis. Wax ju bari taxawul kër. Da ngay wax la nga war a wax muy farata. Boo jugee sa farata nag, la sa des, il faut passer à l'acte. Passer à l'acte mooy que ni xam la la tax a jug, xam fa ngay teg sa tànk, xam fa nga jëm. Tey jii nii, ginnaaw bi ñu sante suñu borom, comme ni ko ginnaaw bi ñu santaatee, tey lii nga xam ni def nañ ko fi, ànd kooku sama personnel ak comité de développement sanitaire bi, réalisation bi yëpp A ba Z fonds propre. Fonds propre mooy lan? Mooy que ni askan bi nga xam ne ñoo fi ñëw di fi fajoo, la ñuy fajoo lañ fi bàyyi, maanaam muy ticket yi ak bénéfice su garab yi, si la ñuy suturloo, si la ñuy suturloo. Foofu dinaa fa leeral tamit, parce que ñu bari dañuy umpe poste de santé yu bari ni muy doxee. Ñu bari xamuñu, dañuy yaakaar ni ñi fi nekk état moo leen di fay, ñëpp état moo leen di fay. Dañuy yaakaar ni état moo leen yore seen courant, moo leen yore seen ndox ak yeneen ak yeneen. Mais poste de santé man yi ma jaar yëpp ba fii may wax ak yow nii, poste de santé Bayax bii may wax ak yow nii ak yeneen poste de santé yi nga xam ne jaar naa fa, man sama jëmmi bopp ak sage-femme bi kasa la fi état di fay. Ñu ñoo fi personnel étatique. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fi xëy di fi wàcc ñëpp, si bénéfice yooyu ma lay wax, ticket yooyu nga xam ne nit ñi ñoo ngi ñëw, doomu Bayax ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ni muy Gollam, muy Daara ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi fi ñëw di fajoo, ticket yooyu la ñuy dajale ak bénéfice su garab yi. Weer wu dee ñu xool seen pourcentage, am na nu ñu koy calculer, ñu jox leen seen motivation, si la ñuy fay suñu personnel. Ñaareel bi, amul kenn ku nu mus a fayal courant. Courant ñoo koy fayal su poste de santé. Mooy ñun fii Bayax, comité de santé bi, si recette yi ñuy liggéey si la ñuy fay courant. Wa ilaa tamit ndox mi tamit, ndox mi nga xam ni ñu ngi koy utiliser tamit, du ma Samba du ma Demba. Bénéfice yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee, comme ni ma ko waxee sa courant ba, bénéfice yooyu tamit la ñuy jëlaat tamit comp si tamit fay facture ndox. Bu leen dara jaaxal nag ba réalisation yi nga xam ni def nañ ko fi, lépp lu ngeen fi gis def nañ ko fi. Yàlla dimbal nañu ba may soog a ñëw fii affectation, dafa am benn partenaire bu ma négocier loolu muy Comité. Kooku noonu yàgg naa intervenir si commune Diender ak commune Pout ak commune Kër Mata ak commune kii Kër Moussa. Man nag Yàlla dimbali ma bi may ñëw tamit ñu amoon chance tamit ñoom ñu boole ñu tamit seen financement, te financement boobu noonu, bon, ça tournait autour de 975 000. 975 000 millions noonu si lañ déparé ba salle bii may wax ak yow nii, muy salle de vaccination bi, si lañ déparé. Avant muy raser sax, 975 000 yi jeex na. Mais la nga xam ne moom lañ ko mottalee ak li nga xam ne moom lañ defaree pavage bi ak li nga xam ni moom lañ defaree peinture ak équipement yi nga xam ni moom lañ jënd, ah, lépp fonds propre la, moo ngi jóge ci recette ticket yi ak bénéfice su médicament yi. Kon donc may dolliwaat di feddaliwaat sama cofeel, feddaliwaat tamit sama contentement ci population Bayax ak population Daara ak population Gollam ak ñeneen ñi nga xam tamit am nañ yaakaar ni fii buñ fi ñëwee seen sa kii seen jàngoro saafaraw. Ah, ñëpp tamit xam nañ ni ñoo ngi jàpp, waaye nag bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi tamit dinañ leen wax tamit ne yooyu yëpp baax na, waaye tamit am na leneen lu des. Leneen la sa des tamit nag dinañ xuus, dinañ si xuus incha Allah rabbi si kanam. Waaw, dinañ si xuus, waaw.
Tey est-ce que doon ngeen def ay démarches comme yenn autorités yi nga xam ne wala yenn bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi fii au niveau du commune de Bayakh, au niveau de Bayakh, dem seeti leen pour ñoom ñu jàpp si travaux yi?
Est-ce que am na?
Waaw, xam nga tamit man dama nekk koo xam ni man j'ai le sens du partage, le bon sens. Loolu la Descartes doon wax naan le bon sens est la chose la mieux partagée. Man nekkuma koo xam ni damay ñëw la tëju sama bureau toog di xalaat lu ma neex. Man su ma ñëwee si gox, li nga xam ni moom la ñu war a njëkk a def, ah, wax dëgg Yàlla def nañ ko, mooy que ni il faut étudier le milieu. Quand tu viens dans un milieu, ce que tu dois faire, c'est l'étude du milieu. Étude du milieu boobu noonu mooy lan? Ba mu ñëwee si gox, ñi nga xam ne ñoo chef de village di borom dëkk yi, kenn ku nekk déplacé wu naa dem ba si yow, nuyoo, wax ne leen kat seen doom ñëw na, dégg nga. Mais beneen ba nga xam ne tamit moo si topp tamit, wax dëgg Yàlla, man tamit bi ma ñëwee tamit waxtaan naa ak comité de santé bi, ne leen tijjil naa leen samay bunt, tijjil naa leen samay bunt, parce que bërëb bi yéen a ko moom, doomu dëkk bi ñoo ko moom. Kon donc bu defaroo yéen a koy defar, bu yàqoo tamit yéen a koy yàq, parce que keneen du ñëw di leen ko defaral. Man loolu wax naa leen ko, du kenn moom mooy ñëw di leen ko defaral. Yéen a war a jël seen disposition ñëw defar seen poste de santé. Parce que loolu daan naa ko faral di wax njar la ma laan daan faral di wax mooy kër yi may leen affectation moo fi indi, affectation moo fi indi, ni ma fi affectation di indi, ma gàddu sama ñaari valise ñëw, lépp loo xam ni defaral naa leen ko si kàttanal suñu borom ba mu ne boy tamit na ngeen xam ni bu affectation ñëwaatee tamit du ma ko yóbbaale, fi laa koy bàyyi, samay ñaari valise laay yóbbaale. Kon donc loolu pour vous dire que ni ah, man dama ñëw ak yéene. Kon donc ki ñëw ak yéene tamit da ngay yaatal, te man tamit ba mu ñëwee tamit yaatal naa tamit, mooy que ni li nga xam ne mooy association di relais tamit, mu ñoom ami jigo ak ñeneen ñi nga xam ne tamit muy comité de santé bi tamit, muy comité de développement sanitaire bi tamit, ñoom ñëpp waxtaan naa ak ñoom ne leen nag ñi nga poste bi buñ ko bëggee développer te ñu bëgg a basé wu suñuy fonds propres lak du sotti. Am na si ñoo xam ni Yàlla seetaanu leen, Yàlla jox na leen astuut, mais dem leen ngeen gisi leen ñooñu, bu ngeen demee waxtaan ak ñoom. Poste bi am na ay jafe-jafe lu demee ni ki ambulance ngi nii. Ba tey jii may wax ak yow fii, poste de santé boo wër fii nii si tund bi, presque ñëpp am nañ ambulance, mais lu doy nii Carrefour Bayax ak choc yi fi am ak évacuation urgence yi nga xam ni moom ngay am, poste de santé Bayax mënul fexe ba am ambulance. Te loolu jooytu naa ko fu nekk, wax naa ko fu nekk. Man nag la ma mën maa ngi koy def, la sa des nag ah, ña nga xam ne tamit ñoo ngi fii te Yàlla seetaan leen tamit, waxtaan naa see ña war a waxtaan, muy comité de santé bi ak ñeneen ñi nga xam tamit ay personnes de bonne kii volontaire, pour ñu dem gisi leen waxtaan ak ñoom. Parce que loolu buñ ko dee def tamit defaluñ ko Jóob, parce que seen askan lañ ko defaral. Seen askan boobu ñu koy defaral mën na nekk seen yaay, mën na nekk seen papa, mën na nekk seen mag, mën na nekk seen rak. Parce que des fois tamit évacuation am, nit ki bakkanam nekk ci xottu gerte, yow amoo ambulance boo xam ni moom nga ko war a évacuer, mais kooku naka lay def? Boo fi nekkee dañuy obligé di jël ay clando, te pourtant clando du norme yoo xam ne norme d'évacuation la, mais ku amul yaay nàmp maam, loolu la ñu obligé def, parce que mënuñoo toog tamit di seetaan tamit nit ki di souffrir tamit. Amoo ambulance boo ko yóbboo tamit ngay toog di seetaan, dañuy obligé jël clando. Te imaginer nga jël clando di si évacuer malade, mën na romb fenn, mais gendarme yi xamul ndax kii clando, ndax xamul ndax kii malade la yor wala dara. Mais bu fekkee ni ambulance la, bu sirène bi tàkkee rek, fu mu romb rek day dem. Yooyu looluy avantage bi. Ah, wax dëgg Yàlla tamit ñu dolliwaat tamit di lancer tamit un appel tamit ak képp koo xam ni Yàlla may na ko te muy def te Yàlla kese tax, te muy def ngir askanam tamit. Ah, ñun tamit ñoo ngi nii di leen tàllal loxo. Dëgg Yàlla boddiwuñ kenn, ñëpp tijji na leen suñu bunt, ne xam ni poste bi bu développé ndamal Bayax la ak ñi nga xam ni ñoom la poste bi ŋànk, muy gollam di daara, du mbiri Jóob, seen mbir la. Kon nag maa ngi leen dolliwaat di leen tàllalaat loxo, ne leen mbir maa ngi nii, seen mbir la, jàpp leen si.
Tey jii wax point bu am solo muy ambulance. Bii nga ni sax amoon na soog yi fi amoon na à cause ambulance la boobu mujjee ñàkk bakkanam.
Tey à part ambulance, yan jafe-jafe ngeen amaat à part courant yeeg ambulance bi nga xamante ne poste de santé bëgg na aussi nit ñi gën leen see jàppale?
Waaw, parce que tamit xam nga tamit ñoo ngi liggéey, mais mission bi tamit, liggéey bi tamit, chantier yi tamit, li des bari na trop. Parce que tamit nit ki la nga am moom ngay duggee marché. Nit ki la nga am moom ngay duggee marché. Dafa fekk ni lii ñu démarré, sunu moyen foofu la toll, mais li ñu yéene population bay ëpp na lii. Lu demee ni ki équipement sooxe na fi lool. Personnel bi tamit, bu fekkoon tamit am na ñoo xam ne mën nañ leen a jël en charge tamit, lu demee ni ki waa mairie, parce que ñu bari dañuy fàttali ni la santé est une compétence transférée. Compétence transférée la. Kon donc mooy que ni collectivité locale yi tamit war nañ cee gën a jàpp. Gën a jàpp mooy lan? Parce que fii bari na commune yoo xam ni am na personnel bu bari yoo xam ni am na personnel de santé yu bari yoo xam ni commune bi moo leen jël en charge, moo leen di fayal ndox, moo leen di fayal courant. Mais loolu bu fekkoon ni pan comme par exemple yooyu noonu mën nañu see dimbali, mais au moins dinañ am kii, dinañ souffler tuuti, am yeneen yoo xam ni réalisation yi ni ñu ko bëgg a doxalee tamit, ñu gën a kii, ñu gën koo làbbali. Mais bu fekkee ni lépp si ndoddal poste bi moom la nekk tamit, ah, wax dëgg Yàlla, loolu tamit jafe-jafe la. Ñu demee ni ki équipement, comme ni ma la ko waxee tamit, équipement bi si la bokk, ambulance si la bokk, recruter kii personnel bi tamit si la bokk. Mais en même temps tamit yokkaat bërëb bi tamit, am na ay salle yu bari yoo xam ne war nañ ko fee mën a yokkaat, salle boo xam ni salle bu yaat boo xam ni salle observation la, maanaam malade yi bu ñu ñëwee fi, malade yi nga xam ne dañu leen téye bu ñu war fee yendu bu nu, parce que fii am nañu espace. Mais tamit nag bu fekkoon ni mën nañoo am ay, bu ñu amoon ay financement yoo xam ni mën nañoo yokk salle bi tamit, ay salle yi tamit dañ ko yokk. Gestu sa ginnaaw nii, logement sage-femme bii nii, kii xam nga ni répondre ak kii ak norme logement bu jaadu. Logement bi ban ko fi defar fii pour case la woon, case de santé la woon. Mais dëkk bi di dox, dëkk bi di dox ba ñi am partenaire, Banque mondiale financé ko. Mais boobu logement ICP kese lañ tabax, mais tabaxuñu woon logement sage-femme. Ba fi mu toll nii logement sage-femme bi, case bi lañ transformé, defal ko muy kii, muy logement am. Kon donc yooyu tamit, réhabilitation logement yi tamit, ah, en même temps tamit construction, am na yeneen local yoo am na yeneen locaux yoo xam ni war nañ ko fee def tamit. Te yooyu yëpp tamit moyens yi tamit, les moyens font défaut tamit, moom moo tax ah mënaguñ koo def. Kon donc ñoo ngi lancé appel daal si ñëpp ñi nga xam daal mën nañ cee jàpp, ñoom tamit ñu ñëw jàpp si ne mbir yi seen mbir la.
Donc pour ñu leeral rek ñi nga xamante ne ñooy seetaan que ni jàngante bi ñu am ak yow nekkul yaa ko sabab, waaye population bi su boppam ñoo toog ba gis ni poste de santé bi ni mu meloon ak ni mu mel léegi am na changement bu bëree bëri. Ñoom it ñi lay jaajëfal, di wane seen reconnaissance envers vous. Mais kàddu yooyu ba nga yëgee ni tey askan bi ngay liggéeyal dem nañ ba am benn reconnaissance bay pousser média bi fi nekk pour que ñëw wane li nga xamante ne yaa ngi koy def, yëg-yëg nga si am?
Gis nga doomu aadama ñépp li ma koy wax, dama si bamtuwaat. Yàlla moom moo ne ñaan leen ma, moo may leen, ud'uuni astajib lakum. Waaye moom bu ngeen ma ñaanee ba pare, la in shakartum la azidannakum, sant leen ma, ma dolli leen. Du ma si mës a yëg sama bopp, wallahi lazim, du ma si mës a yëg sama bopp. Lépp xam na ni lott naa mën sama bopp leen, lépp ndamal sama borom la. Parce que ku fi mën la, ku fi sut la, Yàllaa la tingoom. Kon donc lépp dama koy delloowaat suñu borom. Mais tamit nag Yàlla wàccul ta jox kenn mais à mais da koo jaarale si ay nit. Waxoon naa ko sa njëlbeen wax ja ne la fii lépp lu ñu fi réaliser rek, askan bee ñëw faju fi. Loolu ñuy fajoo tamit si la ñuy dajale liggéey liñ siy liggéey. Kon donc population bi tamit, ah, wax dëgg Yàlla, sant naa leen. Kon donc ñun suñu mission mooy que ni fexe ba population bég, ñun seen ñoom ñu bég, ñun mooy suñu ndam. Te lépp nag ñu def ko nag te Yàlla kese tax, waaw.
Léegi lan ngay tàggatoo?
Looy tàggatoo?
Ah, la may tàggatoo tamit, beneen jafe-jafe tamit am na, mooy que ni beneen jafe-jafe bi am mooy que ni dañoo xool ni am na pàcc yoo xam ne fii ba tey dafay sooxe, muy que ni ba tey jigéen ñi, muy waa dëkk bi ak waa daara ak ñenn si waa Gollam, ñi nga xam ne si poste de santé Bayax lañ bokk, ba tey ñu ngi jéggaani seen sage-femme di dem yeneen dëkk di fa faju. Te man yaakaar naa ni loolu la ngay dem di suqali dëkkub jàmbur te yow sa dëkk nga am ko. Man yaakaar naa ni maa ngi lancé waat appel tamit nit ñi tamit, jigéen ñi, goro yi, ñu delloowaat seen xel, dellusiwaat seen bopp tamit, ne xam ni dispensaire bi ñoom ñoo ko moom. Ah, Maram Ngom yàgguma ak moom, waaye ku baax la, ku laabiir la, encore tamit avantage bi tamit ku am expérience ci wàllu liggéey la. Kon donc yaakaar naa ni man gisuma tamit benn raison bu tax tamit jigéen ñi di fi di war a visitu, jéggaani dem faneen, jigéen ñi war a mucc, jéggaani dem faneen. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu tamit bu yàggee tamit nekkul loo xam ne tamit ñun dina encourager ñun ñi nga xam ni dañu fee affecté, parce que tamit su fekkoon ni ñun suñu njariñ amu fi, kon dispensaire bi du fi nekk. Bu fekkoon suñu njariñ amu fi, kon ñun kenn duñu fi affecté. Kon donc ñun bu ñu bàyyee suñu njaboot, état di fay xaalisam ñëw affecté ñu fi, ah, ñun dañoo sañoon suñu sañ-sañ mooy kon ni population bi tamit delloo si waat seen bopp, di ñëwaat di fréquenter poste bi. Te man nekk naa koo xam ne bugguma tamit nit ñi di ñëw di fi faju pare te duñu gis seen bopp tamit si li nga xam ne ñoo ngi fiy ñëw. Comité de santé bi, ma ni leen man Pape Saloum Diop, man nekk moo koo xam ni day liggéey ak comité de santé wala comité de développement sanitaire, ñuy ñëw di dajale xaalis di ko rënk banque, ëllëg ñuy toog di ndamoo naan sunu kees gi am na lii, sunu kees gi am nay millions, am nay millions, am na million, te fekk ni bërëb bi am na lu bari loo xam ne daf fi sooxe. Lépp lu bi, parce que ñoo ko moom. Lii nii ñuy gis nii commencement la rek. Bis bu nit ñi gënee nangoo ñëw di fi fréquenter tamit, dinañ gis leneen lu ëpp lii. Te dans l'avenir sax mën nañoo dem sax ba fii nekk sax centre de santé. Bu nekkee centre de santé, kenn dootu waxti infirmier, docteur lañ leen fii indil. Mais loolu si kaw tamit ñoom ñu nangoo ñëw nang fee kii fréquenter. Kon donc nañ xam ni mbir mi seen mbiru bopp la. Nañ si jàpp, nañ si jàpp, nañ si jàpp. Te dinaa ko répété waat, naa ko répété waat, naa ko répété waat: seen dërëm bu fi dugg, seen dërëm bu fi dugg, balaa yàgg ñu gisaat beneen changement, parce que kër docteur tamit dafa am ay normes. Normes yi mooy que ni l'environnement doit être attractif. Nit ki bu duggee ci hôpital, hôpital bi xar kanamam xaw a taaru déjà, la kooku la source de soulagement la. Kon donc ñun ba ñu ñëwee ci loolu la ñuy xar suñu tànk tubéy, nu bërëb bi gën a mën a taaroo ak nu bërëb bi gën a mën a seteel ak, mais en même temps tamit compétence yi tamit, maanaam ci wàllu faj bi tamit, nu ñu ko gën a renforcer tamit. Ah, wax dëgg Yàlla tamit dinañ si gën a kii gën a taxaw tamit. Ah, la may tàggatoo tamit mooy que ni ñun ay doomu aadama kese lañ. Yàlla daf ñoo bind ci matadi, te bu ñëpp tolloo woon am ñu gedd seen cër. Kon donc foog tamit des fois juumte di am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mboolem waa dëkk bi yëpp, li ko tàmbalee ci chef du village ba ci imam ba nga xam ne ki fi mujjee gane àdduna bi ci guddi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen joxe seen wàccuwaay. Ñoo ngi leen di xamal ne leen lii nga xamante bi moom la ñuy def fii tey jii du loo xamante bi lu Jóob mi sàkku la, du loo xamante man mit lu ma sàkku la, waaye ñoom ñii ñoo waaxu ñëw wax ni dañoo romb fii gis maanaam hôpital bi ni mu meloon, ñu gisaat it hôpital bi ni mu mel, ñu ñëwaat ngir maanaam taatan suñuy kàddu ngir laaj Lan moo waral lii ak it maanaam fi ñu ko fekkoon ak fi mu ko indi. Lii rek li moo sababu ñu yëkkati suñu kàddu. Yëkkati gi kàddu it mooy dégg ngeen kenn ku ci ne IGP bi li mu wax, muy Pape Saloum, li mu wax lépp nii mu ko waxee, man ku ma ko waatloo ma waat ko, ndax maa ko dundandoo ak moom. Yàlla dogal na maanaam man maay trésorier bi, moom amul dara lu muy laal ci xaalis bi loo xamante bi sañ na ko jëme feneen wala leneen, déedéet, parce que amul benn IGP boo xam ne am nga droit pour laal xaalis. Li Yàlla dogal moom nga xam ne moo nekk ci test yi mooy trésorier moo am droit ci xaalis bi. Moom it fi mu ne nii lépp loo xamante bi bëgg na ko leneen daf may woo ma ñëw, mun ma lii la, lii lañ bëgg, nañ def nii, nañ def nii, nañ def nii, ñu xool la ci gën ñu def noonu. Su dee wàllu jënd garab it fi mu ne nii moom day bind rek wax ni garab yi manqué na, lii lañ ko war a commandé, lii lañ war a commandé, lii lañ ko war a commandé, mu bind bon bi mu signé. Pape Demba mi nga xamante bi moom it mooy président bi, moom mu signé, ñu dem génn xaalis bi ci banque bi, ñëw dem jëndi garab indi installé waat. Kon donc moom li mu fi wax lépp amul benn baat boo xam ne trichage la, déedéet, lépp dëgg la. Wax dëgg Yàlla ñun nag ñoo ngi koy sant bu baax, parce que nit ki balaa nga koy xam da ngaa nekk ak moom di jëflante ak moom, ci ngay doog a xamee kii ban qualité la. Waaye wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo yor lépp, Yàlla dimbali ko, dimbali personnel am. Soo déggee dimbali personnel am mooy gannaaw moom madame Ngom a ngi ci ak ñeneen ñi topp seen ginnaaw ñoom ñëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp. Lii mu wax nag wax na ko ci biir waxam, waaye wax gi neexul dégg neex, mooy daf leen wax ne leen suba bu jotoon affectation fii lay bàyyi maanaam réalisation yëpp dem fañ ko affecté. Santé moo bindee noonu. Kon nag nañ jàpp ni Pape Saloum moomu ko, sëñ Maxtaar mii moomu ko, keneen moomu ko, population bi ñoo ko moom. Seen alala, seen yëfa. Ku defar defar sa yëf, ku defarul it maanaam ñun am nañ pas-pas, dañ ci nekk rek, ku dikkit fekk nu ci. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñoo ngi tàllal ñëpp loxo, muy koo xam ne dañoo waroon a waaxu ñëw ci sa kër, mooy koo xam ne bi dañoo laa waroon a woo téléphone, mooy koo xam ne da ngaa dégg suñu kàddu, mooy ku dëkk fii ci Bayax, moo xam Jëndeer nga dëkk, moo xam foo dëkk ci Sénégal, tàllal nañ la loxo. Képp ku ci mën a jàpp daal te Yàlla tax, ñoo ngi lay tàllal suñu loxo lillaahi wali rasuuli. Sant nañu ñëpp nag, gërëm nañu ñëpp. Moom mii nag nga xam ne tey jii maanaam moom moo yor télé bi, moom moo am pas-pas ak volontaire ñëw ngir ni maanaam xol bu sedd la am, moo tax mu ne nag faaw mu ñëw pour léegi def fii émission bi, maanaam ngir ñi xamul woon ñu mën leen a xamal, ñi nga xam ne dañoo réeroon ñu mën leen a gindi, ñi nga xam ne amoon nañu xel yaar ñu mën leen wax ni leen nii la demee ba ñu xam ne noonu la demee. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.